Waa salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora, waa site international. Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di ñaanal Sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal sama borom kër, waaye it di ñaanal Sëriñ Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, sama sëriñ, sama wasila, ki ma def ni ma mel ci barki Seexul Xaddim. Ma génnoon 2 weer ci ginnaaw parce que dañ ne Soxna Aida mu Sëriñ Saliou, ñëpp miin ma ci Soxna Aida mu Sëriñ Saliou mi. Bi ko Yàlla dogalee ba pare, dañ ma miin ci réew mi avant. Man sama Yàlla, man loolu mooy sama fierté ci réew mi. Man du ma Soxna Aida mu Sëriñ Saliou moo xam ne damay bàyyi ba dara ne këtt ne jonn, ma ànd ci loolu di tëñëx tëñëx yi. Man loo gis ma wax ko ci réew mi rek, Soxna Aida mu Sëriñ Saliou bokkul ak seetkat yi feem, bokkul ak ñoom façon, parce que li ma jàng ci sama yëfi maam, ci samay kéemtaan boog, Soxna Aida borom kéemtaan yi mu Sëriñ Saliou, mooy que ne Soxna Aida lépp lu muy wax avant, 2 mois avant laa toog wax ko ci site bu mag, daal ni leen sëyu ñaari nit ñoo xam ne ay nit ñu am tur la ñuy doon ci réew mi, ñu ñu xam la ñuy doon ci réew mi, dina am, mais bu amee du yàgg. Bi mu demee ba nga xam ne sëy boobu àdduna bi yëkkati nañ ko, mu doon coow lu jaaxal ñu bari, ñu ñëwaat ne ma kon sëy ba nga doon wax 2 weer avant kon ñëw na. Te ba ma koy wax dama ko ëmbaale woon ak lu bari, te yaakaar naa ne amul loo xam ne waxoon naa ko ca rek te suñ borom defu ko ci ndimbalu Yàlla ak yonent bi jëmmi Sëriñ Saaliw. Biñ ma dëppaatee micro nag, man leen sëy bi ma leen doon wax daal, mu doon ñaari nit ñoo xam ne kenn du ko foog fenn, sëy boobu bu amee dina am bëreet waaye du am daaneel. Sëy bi avant muy am, avant sëy bi di am, biñ ne suba la sëy bi di am, presque yaakaar naa la vidéo bi dugg. Mais sénégalais dañoo baaxoo, duñu dañuy fàtte la nga defoon démb ak bërki démb. Bu dara amee, dañuy dem ca la nga xam ne duñu am déglu ba, duñu am dégg ba, dañuy dem rek seet la leen ca arrangé, topp ca loola di wax. Ba dégg naa ci ñu naan sëy bu am benn fan, 2 fan, 3 fan nga génn wax ci. Déedéet, sëy bi maay ki ko gisoon 2 mois avant sëy bi am, ñu dëpp ma micro yi, ñu annoncé sëy bi, ñu dëpp ma micro yi, ma wax ko. Ba ma koy wax booba kenn demagul jàkka ja, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Te ba tey jii may wax ak yow, ba fii ma toog tey ci la 20, jógaguma ca la ma waxoon. Tey laa ko gën a mën a wax, te tey laa ci gën a mën a gis la ma gisoon ba ma koy seet bi ci guddi, loola laa ca gis. Su dee dama koy seet nag, nañ kenn seetloo ma ko, waaye réew mi ñun ñi Yàlla baaxe ñuy gis fii, kenn xaaru ba kenn seet loola leneen. Loo gis ci réew mi rek te nga bokk ci réew mi, bu génnee ci réew mi te ñu xam ne ci réew mi la jëm, dafa am yu gën a nekk capacité ci réew mi. Te Soxna Aida mu Sëriñ Saaliw, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, da koo wax, te yooyu moo ëpp degré sëy bi, wala moo ëpp boog volume, ndax sëy bi am na fu mu yem. Te li ma waxoon àdduna wërngal képp la, tubaab yi am nañ ci, nit ñu ñuul ñi am nañ ci, nit ñu weex ñi am nañ ci, te Soxna Aida mu Sëriñ Saaliw képp dong képp moo ko wax.